Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw rek bañ leen nuyoo, jaajëfal leen ci topp bi ngeen xam ne yéen a ngi koy topp suñu chaîne bi di Allô Sénégal, ci information yu wóor yi ñu leen di jox saa su ne. Tey nag, comme ni ñu ko daan defee, émission bi dañoo changé concept bi. Tey nag dañoo dalal ay tiktokers, ay influenceurs, ñi nga xamante ni ñoom lañ gën a ràññee biir Thiès ci seen liggéeyu bu set bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def. Ñenn ñi ay étudiants lañ, ñenn ñi ay commerçants lañ, ñenn ñi ay présentateurs ak ay présentatrices ñoo fi nekk. Ñu nekk ñoo xamante ni seen toogaay bu ñaawul bii, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci Coupe du monde bi, parce que ñu ngi koy préparer à leur façon, à leur manière, ci seen mobilisation, ci information yi nga xam ne ñu ngi koy passé, ci sensibilisation yi nga xam ne ñu ngi koy sensibiliser supporters yi, waaye tamit ñeneen ñi nga xamante ne war nañ leen mën a fekk si ci combat boobu. Ñu ma fekk leen ñu toog nii xaw a sérieux, te xam naa ne kenn gënu leen a immature. Show des immatures, boo leen ko déggee, ñoom ñoo koy présenté. Ma bàyyi rek seen coordonnateur mu daal di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan. Mu ngi leen di bàyyi ngeen nuyoo. Birane, bismillah.
Waa, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sunu mbokki sénégalais yëpp di ñu seetaan. Ñun nag ñooy influenceurs yi nga xam ni ñoo nekk Thiès. Sama gars yi ma toog ak ñoom nii, ku ci mel ni Talla Dera, Pël Sow, Papa Yali, ma bàyyi leen rek ñoom. Ku ci nekk présenté boppam. Yaakaar naa ni mooy gën a.
Gars yi dañ leen a fan, dañ leen a bëgg. Sénégalais ñoo leen bëggal seen bopp.
Talla.
Asalaamaaleykum sama gars yi. Di leen ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan, di am contentement trop, wax dëgg fa Yàlla, ci Allô Sénégal. Man la Talla, influenceur, tiktokeur, yéen a ma gën a xam. Gars yi moom, instant bii moom dootuma présenté sama bopp ci mim réew. Gars yi bëri leen ma nag, gars yi.
Gars yi, bëgg naa leen yéen ñëpp. Dera la, le jeune humoriste Thiès bi. Acteur, humoriste, influenceur, présentateur, lépp sax ci biir de.
Waaw.
Waa neex nag, loolu la. Gars yi, waaw, di kontaan ci Allô Sénégal, yal na seen jàmm yàgg.
Waaw, amiin waay.
Dañoo am lu ñu met tey de.
Déet waay.
Waaw.
Dinañ ci dikk, yow yaa ngi ci biir Allô Sénégal.
Mën naa ne dootuma présenter sama bopp. Je suis une influenceuse, en même temps tiktokeuse, en même temps artiste. Pël Sow, mën naa ne moom maay ruubee dëkk bi. Di ruubee commentaire yi, lu nekk naa ko dégg, maa ngi nii toog. Yàlla.
Waaw, moo ngi noonu, moo ngi noonu. Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax ak contentement, di rafetlu aussi tamit seen présence, parce que Sidi moom, képp ku ci mel ni Allô Sénégal rek war na mën a roy ci yéen, parce que yéenay xool fi nga xam fa la góom bi nekk, ngeen koy génne, parce que ñun on est des jeunes et on est fiers de ce qu'on est, parce que Thiès lañ dëkk.
Neex nag.
Non, même pas, parce que Thiès lañ dëkk te ñun Thiès la ñuy namoo. Tey lu ñu am Thiès lañ koy yóbbu. Tey nag am na lu ñu metti, mais duñ développé gul, parce que nit ki moom boo ko jiitalee ba pare waroo koo faxasal. Dañuy bàyyi ki nga xam ni moom lañ jiital te faxasaluñ ko, moom mu waxal suñu problème. Maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Mi ngi noonu rek, ku leen dégg ni ñu waxee rek xam ne c'est pas une première fois ñoom ñuy génn ci écran yi. Miin nañ écran yi, miin nañ télévision, moo tax seen toogaay bi xaw maa jaaxal. Tey nag damaa ñëw fekk leen ñu xaw a géey, ndax fu ñu nekkaan da daan neex, da daan yëngu, ñu ruubee ko. Ñëpp dañ Ma gis kenn solo ci dàll sax.
Dañ daan sol daal.
Waaw, lan moo waral loolu, seen toogaay bi?
Waa, xam nga ñun ay doomi Thiès lan. Dëkk Thiès, di tiitaroo Thiès, di ndamoo Thiès, te mënuñoo am lu weesu Thiès.
Thiès tamit di leen ndamoo tamit.
Waaw, Thiès di ñu ndamoo. Mais nag tey du ma ne la Thiès di ñu ndamoo, ñenn ñi ci waa Thiès di ñu ndamoo. Waaw.
Wax nga wax de.
Wa xam nga wax dafa jooy, ñu laaj ko looy jooy, mu ne dan ma waxee fu ma jotul. Dan ma wax te jotut.
Ndeysaan.
Xam nga ñenn ñi ñoo ngi ñuy tiitaroo ci Thiès. C'est parce que ku mel ni Allô Sénégal, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ñoo ngi ñuy tiitaroo parce que xam nañ suñu valeur. Xam nañ ñun ñooy ñan. Mais am na ñoo xam ne xamuñu suñu valeur. Looloo tax ma ne la ñenn ñi ñoo ngi ñuy tiitaroo, mais ñenn ñi tiitaroo wuñu. Est-ce que sax xam nañ ñun ñooy ñan? Wala dañ
dafa mel ni da ngeen am lu leen metti.
Non, effectivement am na lu nu metti, parce que ku ne xam na ni Sénégal dem na Coupe du monde. Qatar lay jouer Coupe du monde bi. Lu ci bari génn, lu ci mel ni ay visa yu war a dem seetaani match bi. Ñu dégg influenceurs yi ñoo ngi jot ay billets.
Dégg naa sax yéen jot ngeen seen bos.
Non, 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 loolu moom ay wax.
Ah, loolu de loolu Déglu leen ma, déglu leen ma.
moom.
Le ministre Yankhoba Diattara Thiessois la, fii la dëkk. Yéen ngeen di ay Thiessois, nekk ay humoriste, nekk tamit ay tiktokeur, gi nekk ay influenceur, Thiès yëpp xam leen.
Ah, kon xam nga ni Yankhoba Diattara Thiès la dëkk ah.
Ma ni Waaw, ba pare yéen ngeen ni jotoo leen seen i invitation. Loolu nag xel nangu ko, dañu waxante dëgg.
Xam nga
xanaa da ngeen a jot te li ngeen jot doyu leen, ngeen jot ay ñaar wala ñett.
Non, xam nga am na ñu jot. Mais xëy na dafa xeeb waa Thiès, moo tax waa Thiès jotuñu.
Ci yéen.
Xëy na nag mën nga dégg ñu ni jox nañ influenceurs yi.
Mais pas waa Thiès, parce que Thiès ku fi wax influenceur, ñun ñoo tax.
Waaw. Loolu
Ñun ñoo yëngal Thiès. Mu neex mu naqari. Ñun la affaire bi, ñun la. Donc nag kon xëy na am na ñu mu jox. Muy waa Dakar yi, waa nangam ak nangam, parce que man am na ci sama collègue yoo xam ne maa ngi déggante ak ñoom. Jot nañ seen billet. Tu comprends? Donc nag ñun jotuñu, gisuñu ko aussi. Te pourtant bi muy joxe, man premièrement, bi ma waxtaanee ak sama xarit bi papa. Mu ni ma Yankhoba Diattara billet yi nangam ak nangam, dama ne ko loolu bu ci wax, ñun dinañ dem. Parce que Thiès la dëkk. Te Yankhoba lu dul Thiès ñoru ko. Bëggul lu dul Thiès. Nitu Thiès la.
Ndeysaan.
Te waa Thiès doo nga ko ñor. Kon Yankhoba bu fekkee day joxe leneen, bala moo jox keneen, ñun lay njëkk a jox. Affaire bi nag bett na ma d'une part. Parce que bi mu ñëwee man gisuma, yëguma, woowuñu ñu, ah ñu toog di ko seetaan aussi, parce que ñàkkuñu fu la.
Waaw.
Ok, ñu toog di ko seetaan.
Non, instant bi nag wax ngeen loo xamante ni man mii bett na ma personnellement, parce que pour man nag bii ba ma koy dégg, pour man influenceurs yi Thiès yi, bu ñu ñëwee Thiès, yéen yéenay ñi nga xamante ni yéen a war a njëkk a jot, parce que ni ngeen di yëngalee Thiès, supporter di yëngal réseaux sociaux yi. Gëm naa ni bu ngeen demoon Qatar wala bu ngeen bokkoon ak joueurs yi, di ngeen leen deggil seen stress, di ngeen leen jox li nga xam ne moom lañ soxla. Instant bii nii, est-ce que gëmoo leen ni du ci Yankhoba, mais entourage bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër, ñoom ñoo seggul dëgg-dëgg ñi ñu war a def?
Wax xaaral papa wax ak yow ci loolu.
Voilà, Lamine, posé nga question bu am solo boo xam ne aussi tamit dama ciy sawar a tontu. Parce que boo seetloo, ñun dañoo am groupe les influenceurs de Thiès. Yankhoba Diattara mus nañu jox benn rendez-vous pour ñu dem ci moom pour mu recevoir ñu. Donc ñun bi ñu demee, toog nañ xaar ko, 4 heures lañ fa ñëwoon ba 18 heures, gisuñu ko.
Kan moom Yankhoba?
Moom Yankhoba Diattara.
Mi ngi leen di dégg.
Exactement. Bu ñu ko gisul nag, ñun amuñu fu ñu ko contacter, parce que déjà ñun duñ la jox sa numéro. Ñun tamit ñu toogaat tamit di ko déglu, parce que moom moo ñu soxla woon. Parce que dañoo gis ni Thiès moo ko ñor, ñun demuñ ci kenn. Ba mu xamee ñun par exemple ñu ay influenceurs lañ. Booba nekkul woon sax ministre des sports. Mu ñëw woo ñun tam, dañoo def ay forte mobilisation. Parce que xam na ni nit du doomu Thiès la, moo tax ma ni booy nañ dem, ndax loolu moo gën a rafet. Tey ñun Thiès lañ am. Képp koo xam ni tey nga ak loo mënti doon, nga juddoo Thiès, yaroo Thiès, ñun dañ lay ndamoo, dañ lay sagoo. Ku ci wet na laaj Idrissa Seck. Ñaata yoon la ko Thiès fal? Ñaata yoon la lay def dara, nit ñi topp ko? Parce que ñun loolu lañ gëm. Mais lu ñu topp rek Thiès, parce que on est des Sénégalais. Tey nag li ñu nekk influenceur, Yankhoba xam nañu. Du ma wax ci loo xam ne lu folklore la. Toog naa ak moom. Te am na tamit loo xam ne dépôt wax nañ ci ay kàddu. Moom bu ma gisee dina xam ne man mii mos nañoo toog, mos nañoo wax. Ñun daal li ñu bëgg lenn kese la. Ay jeunes lañ yu motivé, yoo xam ne par exemple comme ni nga ko waxee sànq, dañoo gëm suñu bopp, waruñ di ñaan kenn. Ku ci nekk am na lu muy liggéey, soxlawuñu alalu kenn. Mais dafa am loo xam par exemple ni bu xewee, ñun ñu koy dégg tam ci biti. Ñun tam dañuy santé suñu bopp, dañuy am benn gêne. Parce que même bu doon koo xam ministre des sports sax Kaolack la dëkk, c'est normal tey par exemple ni mu boole ci waa Thiès. Rawatina nag yow nga ni yow par exemple ni Thiès nga juddoo, Thiès nga yaroo, Thiès nga màggee. Kon loolu bu ñun bu ñu ko déggee ñun tamit ci ñeneen, ñun daf ñuy naqari. Te loolu bu ñu ko waxul tey par exemple, dañuy doon saytaane wala ñu doon naafekk.
Waaye papa, doguma la. Ngeen nekk ay influenceur, bu ngeen jugee Thiès jug, bu ngeen yëngatoo Thiès yëngu, ndax Thiès waayu ñoo leen jël defal leen seen defal def leen ci seen xol. Tey ngeen am programme boo xam ne teg ngeen ko di ko dérouler. Ngeen bokk ci ñoo xamante ni Thiès ñu ngi leen di bàyyi xel. Ngeen di suivre seen i programme ci ay génn di sensibiliser Thiès waay ñu xàmmee leen ci. Tey bu Yàlla dogaloon demoo leen Qatar, te xam naa ni sax di ngeen dem, parce que Yankhoba mi ngi leen di mi ngi seetaan. Tey bu Yàlla dogaloon demoo leen, est-ce que dina tax ngeen baisser les bras ci seen programme bi ngeen xam ne yéen a ngi koy suivre jamono ji?
Non, du ñu baisser les bras, parce que ñun wax naa la ko sànq ni la ñun du question que ni sax Qatar moo tax ñu jug di wax. Non, dafa am loo xam ni dañ cee bokk, am loo xam dañ la ciy boole. Ñun li dañ cee bokk moo tax ñu jug di ci wax. Te yéen boo leen ci ñëw woon par exemple di ci inciter pour ñu wax tam, duñ ci wax, parce que kenn ku ci nekk am na compte boo xam ni lu mu gàtt gàtt am na 100 000 abonnés. Tey bu ñu duggoon wax, Sénégal dinañ ñu déglu. Thiès bi nga wax nag, laal nga fa am solo. Parce que ñun Thiès ñoo ñu dooleel. Thiès moo ñu dooleel. Tey suñu ay initiative yi nga xam moom lañu am, suñ demul, parce que bu ñu wootee ñun, Thiès day yëngu.
Si.
Events bu ñu mën si dem, bu ñu mën si def, Thiès day fees dell.
Loolu soirée yi ñu leen tuddee sax wane na ko.
Exactement, soirée yi fépp fu ñu xam ne influenceur Thiès yaa ngi fa ñëw, day fees dell. Événement bu ñu mën tëgg dafay fees dell. Donc ñun soxlawuñu, soxla nañ ndimbal ci benn côté, muy accord.
Mais ñun xaaruñ ci kenn ci lenn. Comprendre nga? Léegi nag suñu ay objectif mooy suñu demul Qatar sax, dinañ jéem a organiser. Jéem wax ak maire wala ñu organiser dara loo xam ne par exemple lu grandiose lay doon. Bu ko defee chaque année sax dañ ko daan def. Dañ daan bokk ci participation yi. Par exemple teg benn écran géant ci kii bi, bokk ci organisation yi. Yaa ngi dégg? Léegi bu ko defee waa Thiès ñi nga xam tey par exemple am ñoo xam bëgguñoo seetaan match bi seen kër yi. Ñu génn ci place de France, ñu def ay forte mobilisation, def suñu ay t-shirt, wane ni ñun Sénégal la ñuy supporté.
Mais loolu mën ngeen koo def même bu fekkee ni am na ñoo xamante ni dem nañ Qatar, ñi ci des mën nañoo toog fii tamit organiser loolu.
Waaw, parce que loolu ba damay bàyyi.
Waaw.
Dañuy dem Qatar, wax leen ko, dañuy dem Qatar, wax leen. Dañuy dem Qatar, waxal. Booy waxal dañuy dem Qatar.
Dañuy dem Qatar.
Waxal dañuy dem Qatar.
Waaw, dañuy luñ tey dem Qatar.
Dera da ngay reetaan wala dama ne waxal dañuy dem Qatar laa wax.
Ba ma waxal sama bopp. Ba ma waxal sama bopp. Loolu tey Ñu dañoo indi.
Dera. Waaw, sa reetaan wàññi ko tuuti rek, wàññi ko tuuti. Ok, baax na noonu. Waxal dañuy dem Qatar.
Dañuy dem Qatar.
Wax ko te doo reetaan wala yow ren wala ni nga mel.
Tara.
Dañuy dem Qatar.
Tara, Tara. Instant yaa ngi mbalak gars yi foog ne tamit ñun ay mbalak la. Mbalaguñu. Mbalagu wuy ma, mbalaguñu. Mais mbalagu wuy ma kafuñu.
Non, c'est que nii Talla nii la mel.
Même man Yàlla lu mu wax ànd naa ci ak moom.
Waaw.
Même buñ demul.
Waaw.
Mën nañu téye programme bi, téye ambiance bi. Wallaahi. Loolu rek ñu xam ne ñun waa Thiès yëg nañu.
Mais
suñu compte yi, koo ubbi compte am, koo ubbi compte am, boo xoolee ci kaw tur bi xam na la ci bind.
Waaw.
Nitu Thiès. Fier d'être nitu Thiès.
Mais
toog TFM, toog TFM, toog TFM taxaw ne fier d'être nitu Thiès. Loolu dafa neex.
Dafa neex.
Wallaahi.
Waaw.
Mais nekk nitu Thiès boo xamante ne yow ku jiite affaire bi nekk nitu Thiès. Damaa déggoo ñu naan wala ngaa xam wàll yaanu dem fenn.
Waaw.
Wala ngaa laax jaay xaw ma.
Laax lekk.
Da ngay laax lekk.
Waaw.
Gis nga, wala ngay génne ñeneen. Da ngay defar sa dëkk.
Kuy xaaraani sa kër daa fekk toggul xaw ma yàkkul la ñuy wax.
Ko dégg cum wuy ma.
Waaw.
Nañ ñu ci jàppale. Ñu téye ñun buñ demul.
Waaw.
Wallaahi. Am beneen yoon am na ay yeneen yeneen am na te ñaanuñu équipe nationale ñoom bëgg nañ muy dem mu indi ko ren.
Incha Allah.
Déwén yeneen di amaat mu demaat indiwaat ko, demaat indiwaat ko. Mais xam na nañ bëgg. Xam na mooy wax ji. Nañ buñ demu demuñu. Instant yi dem mun naa ne mun naa bañ a ne.
Waaw.
Ah mais nañu jox dañ def fii nii ville bi fii nii. Ci xaw nu mu tudd place.
Ngeen créé douzième gaynde, douzième gaynde Thiès waa ay nitu Thiès, douzième gaynde ngeen créé ko.
place de France
Booy bàyyi leen wàllum Sénégal rek, Qatar lañu wax ñu ila Qatar.
Yéen des
Ah.
Va ila Qatar.
Kii dem daw la bëgg dem daw. Kii Kii li may wax nii du caaxaan de.
Va ila Qatar.
Allo Sénégal, Allo Sénégal.
En tout cas va ila.
Waa Allo Sénégal tey la ñu mujjee def si moom émission. Kii gisu bu demee Dakar tey Qatar xaw ma Dakar wala.
Dina woo waa Allo Sénégal seen waa jigéen.
En tout cas daal va ila Qatar.
Ki day daw daw la programme daw.
Va ila Qatar. Man daa fa laa
Wax naa ko nag boo dawee sa bitig bi ngir Yàlla caabi ji.
Déggoo ma de.
Fi ma ko doon tegal nag ma ko fa tegal ba léegi.
Maréchal Xaftaan.
Waaw.
Maréchal Xaftaan bi nekk Qatar.
Waaw.
Booy bu leen ma tax a wax waaye. Booy va ila Qatar anal ma benn xisma xel bokkul motor.
Merci boy. Léegi rek nañ jox.
Xam nga tey ji benn affaire dafa am.
Waaw.
Da nga wax benn affaire léegi nga wax bu fekkee demuñu Qatar aussi ndax dinañ yëngal fii nii. Loolu xaaruñu ci kenn. Il faut que ça soit plus clair. Loolu xaaruñu ci kenn. Xaaruñu ci ndimbalu kenn. Xaaruñu ci tamit kenn aussi parce que day leer. Il faut que ça soit plus clair. Ndimbal nag da ciy fekk loxol borom. Ñun Sénégal moo nu ñor. Bu nu tëbee Thiès, Thiès dañ koy wax mais avant Thiès Sénégal moo am. Est-ce que yaa ngi comprendre? Sénégal moo nu ñor. Xaaruñu ci kenn.
Effectivement.
Dégluwuñ ci kenn aussi te dinañ yëngal ba mu yëngu parce que fii yaafuus amu fi. Boo yaa ngi liggéey ñoo ngi daan seen doole. Bu fekkee dañuy louer ay oto wala dañuy louer seen musique wala dañuy xool nun def ba louer benn endroit boo xam ne fa la ñuy yëngalee ba mu yëngu, dinañ ko def. Il faut que ça soit appliqué, dañuy yëngal ba mu yëngu.
Waaw.
Ñun dañuy yëngal ba mu yëngu.
Yéen bu ngeen jugee rek Thiès yëngu.
Wallaay.
Xam nga Sadio Mané.
Waaw.
Nit ñaa ngi naan penalty bi benn côté la koy dóor. Mais est-ce que xam nga beneen côté ba lu ko téye?
Lu ko téye?
Doon koo làqalugul malien. Sadio daa gisagut booy nekk ci kaw tribune bi di ko yuuxu naan ko Sadio i mën a ko ba ma bay obee ko bare de la.
Laa ilaaha illallaah.
Bu ratee boobu ñu ne ko arjeew nee na arjeew baba kàngaata Maodo ari pël lañ koy làqal. Bu ma ko làqalee bambara lu mu téye da koy dugal de.
Mais lii bu ko joueur yi doon dégg da leen di motiver.
Su ma ko làqalee bambara lu mu tim da koy dugal de.
Ah.
Ah.
May ko.
Méro naanaa bu jooy méro naa jiibe.
Ko menace, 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 attachez vos ceintures. Waaw, léegi nag gars yi.
Waaw.
Nañ ñu jàppale. Ñun Nañ ñu jàppale ñun influenceur u Thiès yi. Même sans Qatar bi kese nañ ñu jàppale.
Waaw.
Wallaahi dañoo soxla ñun ñii nii boo yaa ngi liggéey.
Ndax ku liir seen calendrier, gis seen programme yi ngeen teg, wax dëgg Yàlla bu leen jàppalee xam nañ ni di ngeen liggéey.
Instant yi nii Avril, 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 incha Allah avril. Man avril, avril, mois d' avril, ku ma jàppale wu ma teg programme, ku ma jàppale ma teg programme. Wallaahi, wallaahi azim.
Lu wér.
Barki Seydina Mohamed, waxtaan naa seeg sama staff ba pare. Ku ma jàppalewul mois d' avril, ku ma jàppalewul ma teg programme, ku ma jàppale ma teg programme. Te xam naa ne Allô Sénégal du ma seetaan.
Dina seetaan. Doomu Thiès nga te Allô Sénégal tamit Thiès da ko.
Waa léegi pourquoi pas léegi ñun ñu jàppale ñu, ñu liggéey. Barki Seydina dañoo neex. Wallaahi dañoo neex.
Loolu wér ngeen wax.
Te li may wax ni du caaxaan, ñun dañuy xool rek suñu qualité dimanche rek dafa neex.
Papa, looy tàggatoo?
Non, waaw, gis nga moo ngi noonu. C'est que nag li mu wax foofu, foofu laa zone bëgg a appuyer quoi.
Waaw.
Parce que xam nga plateforme yi dafa bëri ay réformes. De ce fait que Talla mi moom, ñoom ay humoristes lañ. Dañoo nekk nit yoo xam ne tey par exemple nii dañuy reetaan la doomu aadama yi, ay humoristes lañ. Pël Sow mii toog sama wet, moom motivation lay def. Parfois aussi tamit.
Moom it parfois mu xas góor ñi, xas yu métti. Góor ñi moom noonu lañ ko mel. Xam naa yaa ngi ko dalaa xàmmee
moom sax moom normalement sax war na mën a wax comme que ñu ngi ci Allô Sénégal, yow it nga wax.
Moom xam naa yaa ngi ko daf koo xàmmee ndax li muy dal góor ñi tamit.
En fait ñun leen rek lañ bëgg ku ñuy dimbali. C'est juste ça. Ndax tiktokeur Dakar yi ak yeneen dëkk gënuñu. Ndax ñoom dañ leen a jàppale ba fi ñu ba ñu egg fu ñu egg. Mais ñun il est temps ñu jàppale ñun tamit.
Si.
Mooy loolu, ndax doo leen ñu seetaan ci benn côté te duñu évoluer, ku nekk bëgg ñoo fekk si loolu, ça va être un peu compliqué quand même. Mais faaw ngeen ci jàpp, faaw ngeen jàpp ci de. Sinon du baax.
Léegi xam nga lu ma bëgg? Ngeen may ma lu neex tëjee ko.
Ah, loolu neex na léegi.
Actuellement da ngeen a fas, da ngeen a fasu, da ngeen a xaw a fas seen kanam nii nii nii.
Waaw, léegi nag loolu.
Te Sénégalais yi mini wuñ leen nii.
Waaw, voilà, ñoom dañ ko jox humoriste yi. Xam nga tamit li sànq maa la koy wax.
Waaw.
Ni la am ñoo xam ni man sama genre yi mënuma comédie. Donc ñun moom ay challenge la ñuy def, voilà, moo ngi noonu.
Mënoo comédie waaye tamit da ngaa neex yow.
Su fekkee bëgg nga ma xas la.
Ah.
Garaaw.
Déet. Kon jox leen, jox leen.
Léegi comme que gars yi ñoo créé. Léegi dama leen bàyyi.
Moom bàyyi ko mu xas.
Non, garaaw.
Léegi xasal góor ñi.
Non, garaaw garaaw, bàyyi ma baal ko.
Waaye léegi ban message ngay jox jigéen ñi daal di dal ci kaw góor ñi?
Man da leen laa leen wax, gëm leen seen bopp, xam seen valeur.
Waaw, taxaw.
C'est juste comme ça.
Waaw, ñaan ñi duñ noppi.
Moo ma jaaxal, yéen moo leen wax sax.
Dañoo kontaan.
Lenn laa leen wax, gëm leen seen bopp, xam seen valeur. Bu leen dégg ne lii rek tax na ngeen xam ni loolu la. Góor ñi léegi nii bëgguñu kenn. Nay neex te tooy rek, c'est l'essentiel, le reste du jonti wuñ ko, faalewuñ ko. Su ñu waxee bëgg nañ, xaaj bi yëpp waxuñu dëgg. Xamal sa valeur, xam yaay kan, kon sa genre yi rek.
Dera lay tontu.
Jarul tontu.
Mais Dera, bu la Yankhoba bu woo nee na dem Qatar, looy wax? Eh Dera, taxaw, retaan bi dugg Qatar de. Retaan bi dugg Qatar, xaw ko wàññi tuuti. Xawata wàññi tuuti tuuti tuuti. Ñu waatal tuuti tuuti tuuti. Waaw, boo koy baax na foofu. Waaw, kon gars yi xaar leen ñu Qatar incha Allah, va ila Qatar rek, wasalaam.
Mu tëj seen imam bi moom, xam naa moom instant bi gée lay waaj a julli ji.
Non, dunu ma ger, xol yaa ngi féex. Sénégal moo dem. Buñ demut aussi ay nitu sénégalais ñooy dem. Kon ñun mënuñu mer ci loolu. Mais c'est juste que dañ ko doon lancer message mu xam ni am nañ lu nu metti. Mais buñ demut tamit, gars yi dem Dakar suñuy am di jàmm lan, suñuy xarit lan, suñuy frère lan, suñuy sœur lan. Te ñu leen di ñaanal aussi ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, indi coupe bi, ñu ànd ñun ñëpp josé fël-falaale sànneeku ba muy moom.
Mi ngi noonu mbokki internet, mi ngi noonu.
Léegi nag nañ la ati dem.
Waaw.
Kii nii bu
Taxawal déedéet, am na boo leen ma naan may ci sone daw.
Ko rukum laalo gasa xomba ku gud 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 foofoy temps bi rukum laalo gasa xomba rukum laalo gasa xomba ku rukkul doo dellu ay ku doon reere taalale tey ngay reere njogu mbiskit ay ku doon tëdd si lalu mat la tey ngay tëdd si lalum ndësën soo bërëngoo daanu soo bërënguwul sax daanu taas mbak régin Qatar.
Bàyyi laa Qatar.
Oh merci Allô Sénégal, bye. Ba moom mi nee ba Qatar ba ñu ñibbi si waat. Yow imagine ñu dem Qatar ba ñibbi si teg woy boobu noonu noonu. Merci beaucoup, bye bye, ñoo ngay ñibbi. Gars yi ne waa Qatar naan ñu bul dem.